Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu ci ku nekk turam ak santam, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di wax ak waa Sénégal yépp nag, di wax ak ñi nga xam ne dañuy génn ci télé yi ne dañuy faj aajo, dañuy dimbale jaamu Yàlla yi. Dafa bokk ci jikkoo yi ku toog ne dafay dimbale jaamu Yàlla wala dafay faj aajo, dafa bokk ci ay jikkoom wërta fen. Ndax ku dëkkee di fen doo am lijaaba, te ku amul lijaaba wërta toog ne day dimbale jaamu Yàlla yi, wërta ñaan. Ab ñaankat wërta fen, muy benn. Te dafa bari ñoo xam ne tey dañ ne ay sëriñ lañ, ñu ngi ci internet bi di génn te dañuy fen. Kon yéen population Sénégal bii dem ci ñoom di leen jàmbat seen soxla pour ñu fajal leen ko, kenn gënu leen a dal xel, muy benn. Ñaareel ba mooy képp koo xam ne danga ne dangay dimbale jaamu Yàlla yi, dangay liggéey mbirum sëriñ, waroo lekk riba. Te sëriñ si di teew ci internet bi, am na ci ñoo xam ne lekk nañ seen xaalis ba pare, te buñ leen woo téléphone duñ leen jot. Man am naa ci ay clients yu baree bari. Mooy ñaareel bi, mooy lekk ribaaw jaamu Yàlla yi, te nee nga dangay faj soxla yi, te nee nga turu Yàlla ngay liggéey, loolu ay kàcc la, man maa ko wax. Kon li ma bëggoon mooy yéen waa Sénégal ngeen bàyyi xel bu baax a baax ci ñi ngeen di jëflanteel. Ab sëriñ waroo ko jàmbat soxla mu waat ne billaahi wallaahi tallaahi soxla bi dana faju, ndax li muy ñaan moomu ko, te ki muy ñaan lu ko neex mu def. Inna Allaha yafalu ma yurid, Yàlla lu ko neex lay def. Koo xam ne lu ko neex lay def nag, te yow xamoo fa muy dogalee, ngay toog di waat ci Yàlla ndax xaalis boo gis, loolu ñeme Yàlla mënu koo weesu. Kon na ngeen bàyyi xel si Yàlla bu baax, te na ngeen bàyyi seen xel ci àdduna, te ngeen bàyyi xel yéen sëriñ si ne àllaaxira am na, te lu fa waay lekkaloon nit di nga ko fay. Bàyyi leen seen xel ci loolu bu baax a baax, incha Allah. Man de damay liggéey wàllum sëriñ, waaye duma waatal kenn ne ko li nga bëgg dina am. Dinaa la wax daal ne la incha Allah rafet naa njortu ne li nga may jàmbat nii Yàlla dina ko faj. Li ma ci mën nag sama kéemtalaay kàttan dinaa ko def, dinaa la ci ñaanal Yàlla, dinaa la ci jàppal kurus ba mu faju, waaye duma ci waatante. Kon tey vidéo boobu lañ leen bëggoon a defal, ñu ngi leen di jéggalu ci guddal bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.